Asalaamaaleykum mbokk yi, amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbalee ci wàllu géej gi la. Am nañu ngelaw lu am solo ba commencé tuuti ci bët gànnaar réew mi, jàpp tuuti ci côté Casamance bi. Ngelaw loo xam ci géej gi lay nekk, mën a daw ba ci 40 kilomètre waxtu bu nekk. Loolu nag commencé nañ ko am ci talaata bi, maanaam suba ci talaata bi lay dem, maanaam tey ji lay tàmbali, mais na dem ba ci guddi gi talaata gi 5 heures du matin. Sama mbokki nappkat yi nga xam dañuy dem géej nañu bàyyi xel bu baax ci ngelaw loolu xam mi ngi fi ba ci fajar gi tey ji ci guddi jëm ci fajar. Ñu xool nag leneen li nga xam moo gën a fës ci xibaaru météo mooy ab sedd boo xam ne dikkaat na. Sedd bi maanaam ci gox ko xam yu bëri lañ koy am, maanaam température na wàññeeku bu baax. Loolu nag ànd naag ay niir yu takku nañ ko am ci bët gànnaar bi, côté Ndar jàpp tuuti côté Louga ba côté sowu réew mi, foofu asamaan si dina bëri ay niir yu takku. Ñu xool nag niir yooyu sax nu muy demee ci nataal Afrique sowu jant lan lañu am. Ay niir bëri na lool, niir yoo xam day jóge géej daal di wàlli ba dugg ci réew mi. Niir yooyu nag wàlli laal côté Mauritanie ak côté Mali ak gox goxaan yu bëri, mais niir yi fi muy gën a amee doole ci bët gànnaaru réew mi ak bët sowu réew mi lay gën a takkoo. Ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi nu muy demee. Seddaay bi dina gën a ràññeele côté Casamance bi, Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda, foofu 19 degré ba 20 degré la ñuy am. Dakar boo leen xoolee guddi gi du sedd bu baax, 25 degré lay am. Digg réew mi 21 degré la ñuy am fu mel ni Mbour ak Thiès, 24 degré ñu am ko fële ca Louga. Bu ñu demee ba ci côté bët gànnaar bi ci diggante Ndar ak Podor, foofu 23 degré la ñuy am. 24 degré ñu am ko diggante Matam ak fële ca Bakel. Bu ñu demee ba diggante Tambacounda ba fële ca Kédougou, 22 degré la ñuy am. Ay niir yoo xam mi ngi commencé takku bu baax. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, maanaam talaata bi, lu ñuy am ay niir yu takku nañ ko am ci sowu réew mi, diggante Ndakaaru jàpp Thiès, jël côté Louga jàpp Podor ba côté Ndar, foofu niir yu takku la ñuy am. Niir yooyu tam nañ ko am diggante Mbour ak Fatick ba côté fële ca Diourbel. Niir yi nag na xaw a yem tuuti bu ñu demee ba ci bët saalum réew mi, côté Casamance bi. Bu ñu demee ba ci penku réew mi tam niir yi na fa xaw a yem, maanaam tàngaay yu sax du fës nu baax parce que tànk maanaam tàngoor na wàññeeku bu baax. Fu mel ni Ndakaaru 27 degré lay am. Boo leen xoolee Ndakaaru guddi gi ak bëccëg gi daanaka du am ràññeetlu bu baax, 2 degré rek moo ci yokk par rapport ak guddi gi, parce que guddi gi amoon nañ 25 degré, bëccëg gi mu ñu am 27 degré. Fii gën a xaw a tàng tuuti sax du tàng diggante Kaffrine ak fële ca Tambacounda, 37 degré la ñu am, mais li ci des yëpp dina yées 37 degré yooyu. Donc mbokk yi, loolu la ñu indi loon tey, mais ñu ngi koy bamtuwaat. Géej gi dina am ngelaw lu am solo. Géej gi ngelaw loolu sax mi ngi ci géej gi ba ci fajar gi. Sama mbokki nappkat yi ak sama mbokk yi nga xam dañuy dem géej nañ bàyyi xel bu baax ci xibaar yooyu. Donc mbokk yi, loolu la ñu indi loon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññeele. Ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.